Ubbi mu ubbi ci wet.
Waaw, mu ubbi fa.
Ay sénégalo libanais ñoo ko moomoon. Fu ñu ubbi mu ubbi ci, dem ba sonal leen ñoom, nga xam ne di leen gën a kii. Boo xoolee seeni prix wàññi li tuuti wala nangam ak nangam. Boo xoolee, demal fii ci booru Amitié, ñaari Auchan yi niñ jegee, benn bi City Dia la woon, benn bi Auchan la woon. Bi kooku demee ba xaw a kii, moom mujj na dënd yax war na City Dia. Moo tax yenn yi mu amoon yu mel noonu nag, ku ko gis ci réew commencé di daaneel commerce ci la Guy Marius Sagna jóg. Bu ngeen xoolee 2018, Ousmane Sonko dem na fii ci ñoo xam ne mooy ñi doon wax Auchan dégage, muy commerçant yeeg yooyu yëpp yi taxawoon ñu def bande nangam. Bi mu ñëwee dañ doon wax waxu ñu dindi ko, mu ne leen comme yéen laa fekk, dama leen di wax, man waxuma benn réew wala benn société ne nangam, parce que même lii ñuy def nii, buñ ko bàyyee woon ay sénégalais yi sax, société boo xam ne Sénégal la sax, moom mu continuer di nuñ koy waxeeti, di bundu xataal kii, di bundu xataal yeneen entreprise yi, dañ ci war a wax. Waxantuma laak nag comme li nga xam ne tey moom lañ ci fiñ toll, muy ab doomu bitim réew. Kon mbir mi fu mu nekk, voilà, wax day tungoom seede fii la. Voilà, bii naa la may bi rek.
Waxtaan nañ ñi la ñuy xeex, ñun jagleeluñu ko wala jubluwuñ ko ci réew sàngam wala réew sàngam, ak réew bu mu munti doon ci àdduna, moo xam France nga tudd wala Chine wala Japon wala Amérique wala keneen ak keneen, Turquie ak ñoom seen. Ubbeeku nañu pour ñëpp ñëw ñu liggéey, waaye liggéey gi ci kaw Kenn ku nekk jël ci wërsëgam ba mu mat.
Bii 2021.
Waaye nii mu doxee, nga xam dañuy ñëw jël suñu alal yépp, bàyyi ñu ci weccet bi, loolu dafa war a jeex ci réew mi.
Boo ko zoomé masque bi gis nga ko, mi ngi ko wàcc Covid ba.
Te loolu nag
Covid bi la.
Réew
Lii kay Covid ba la woon.
Bu dee nag li xew, nit ñi dem nañu ciblé
Mooy bi gars yi tojee kii ba.
Auchan.
Reere Auchan.
ay intérêt Benn réew ñu koy wax France, loolu du suñu ndigal ñun.
Dégg nga.
Suñu ndigal du woon sax ñu dem attaquer kenn wala toj yëfu kenn. Suñu ndigal du woon loolu, waaye dafa fekk fu manifestation am, France googu ñuy tudd sax, ba ñuy def seen manifestation gilet jaune, soo seetee magasin yi nekkoon Champs-Élysées yëpp, nit ñi dañ koo toj, parce que saa yu nit ñi génnee bëri, ku nekk am nga lii si yitte. Ki nga xam ne nag dafa ndóol, ki nga xam ne loxoom jotul gannaawam, ki nga xam ne léeg-léeg su añee mi ngi xalaat ndax dinaa reer, buy amee su génnee gis ni fii mën nañ faa am dara, bu duggee peut-être loolu mooy yitteem. Waaye ku dem di jël saaku ceeb, xamal ni kooku du France mooy yitteem. Ku dem di jël ay couches yu muy jël pour dem ngemb doomam, kooku France du yitteem. Kon bu ñu nërmal xel nit ñi naan nit ñi France moo leen taxoon jóg, déedéet. Mën na am ñoo xam ne, waaye bëriwuñu, loolu la woon. Mais li ëpp ci ñi génn dem ci boutique yi, xam nga sooy ut da ngay dem fi fa nga xam ne fa la mbir mi bëri. Boo gisee nit jël gaal ne maa ngi dem Europe, dafa yaakaar ni alal bi Europe la nekk. Kon ku dem ba ne damay profité yi pour toj, balaa ngay dem ci butiku Jàllo bi nekk ci koñ bi te ñu ne la soo duggee Auchan lépp nga fa, da ngay dem Auchan. Loolu moo nekkoon li ëpp ci motivation yi. Waaye nit ñi bur koo wëlbati ne dañu doon ciblé France wala réew sàng wala réew sàng, loolu moom musul nekk suñu combat. Ñun France ak keneen la ñu yemale, dañu ne ñépp la ñuy liggéeyal, muy Asie, muy Europe, muy Amérique, muy feneen. Waaye bu dee Yàlla dénk nañu réew mi, ku ñëwati na nga xam ne balaa ñu lay signal ne la suñu pétrole di nga ci am 90%, ñun ñu am ci 10%, loolu mënatul ne. Il faut que mbir mi tolloo, parce que alal googu ñun ñoo ko gën a soxla. Ndóol fii la ëppee, ñàkk xëy fii la ëppee, mën a bañ a mën a faju fii la ëppee, bañ a mën a jàng ci école yu baax fii la ëppee.
Gis nga, xam nga yenn saa yi Voilà, fàttali.
Ku yàqi waxam defaraat ko de.
Gis nga, boo gisee yenn saa yi may def yi, parce que fàtte dafa gaaw.
Waaw, borom audio yi de yow la moom ci réew mi.
Waaw, maanaam fàtte dafa gaaw te nit ñi dañu lay sosal ba noppi, ñoom ñoo la sosal de, ñëw ne la justifier liñ la waxal yow. Maanaam tey jël ne Ousmane Sonko moo doon wax France dégage, ñoom léegi ñoom ñi ngi nii, léegi nag far ña ngay dem. Léegi yow Ousmane Sonko war a ñëw taxaw ne da ciy tontu. Lu muy tontu? Lan lañ bëgg mu tontu bu boobaa? Tappale yu mel nii nag moo tax parfois rek may def yu mel ni, mais émission mën nañ koo def ba noppi te soxlawuma sax kii, parce que man wax dëgg Yàlla sama bopp bi baax na, maa ngi ciy sant suñu borom. Aw ma fuite de mémoire, Alzheimer daluma, Yeneen ak yeneen. Waaw, non, dama koy wax rek ak yu demee, dañuy waxtaan rek. Mais yu mel nii, nit ñi da nga leen di wane ñu demaat ci date sàngam ne leen li ngeen wax nii pour wane ne du dëgg, lii moo koy firndeel. Dañ daan wax les paroles s'envolent, l'écriture reste.
Reste, oui.
Léegi nag baat yi dañ naan gadd taxaw di la xujj, maanaam léegi vidéo yi ak wax yi dañuy toog. Loolu mooy jamono ba nga xamee ne vidéo VAR amatul woon.
Ah, léegi de yaa ngi vaar moom.
Voilà, léegi xoolal li mu wax fii suñu réew. Liñ dul def mooy diw am 90% ñuy am nangam ak nangam ak nangam. Xam nga dama déglu lu bari ñu wax naan Sénégal bi muy dox, maanaam kañ la Sénégal doon dox. Dama bëgg rek ñu waxtaane ci xel mu sell. Ablaye Wade, taux de chômage mi ngi ko bàyyi 10,2. Macky Sall bi muy dem mi ngi ko bàyyi 24. 23 virgule nang, presque 24.
23 la.
Maanaam taux de chômage nga doublé ko, yow yaa doxal réew mi. PP muy pays pauvre.
Très endetté.
PPTE muy pays pauvre très endetté.
Très Endetté.
Fa ñu jëloon ci rang, xam nga fan la woon? 37e. Macky Sall bi muy dem, avant muy dem sax ñuy wax ay 2019 jàpp noonu, boobu lañ doon wax 25 pays les plus pauvres. À partir de 2020 jàpp 2021 ñu naan ay le 23 pays les plus pauvres. Boobu la nëbbu chiffres yi. Léegi mu nëbbu chiffres yi, ñu naan ñu 21 pays les plus pauvres. Mais biñ ko génnee tey Sénégal avant Macky Sall di dem, est-ce que yóbbuwuñu cinq pays les plus pauvres, muy cinq pays pauvres très endettés? Wax ku def lii, kooku lañ naan yow yaa ngi doon defar réew mi quoi. Ci ñan ñoo ko yëgoon? Léegi ay nit ñëw di yëkkati mbir mi, nga ne waaw dara duggut dara nangam, te pourtant day ñun booba Macky Sall ñu ngi fi nekk. Bon, danañ ci ñëw sax bu ñëwee ci Yérim, parce que dinaa dajji waale kàcc fen yu bëri yum ci fen. Ñuy koy jël point par point, moo la ne fii la fene. Mais pour wax ne pour ñu yemale ko rek ci voyage Ousmane Sonko bi, muy ne bi ñu defee yónnee nañu, xam nga wax ji dafa am ay préalable, yónni ñaari côté yi fu nekk wax. Gis nga fi àdduna bi tollu, enjeu yi, soo maîtriser wul sa communication lu bari day yàqu. Gis nga Ousmane la tax mu jékki-jékki ñu teg ko mu ne Italie. Xam nga président Diomaye dem na France fan yële. Ndeke ci dem bi yépp jégal nañ Macky Sall ba bëggoon mu recevoir ko. Moo tax foofu d'accord ma ak Ahmed Aïdara. Il faut ñu respecter tuuti protocole président bi. Xam ne def seen liggéey ñoom moo tax loolu amut. Wala teel koo détecter en temps. Gis nga bu loolu amoon mooy tasaaroo ga. Maanaam c'est acté. Parce que fi réew mi toll, waxuma rek sax bu boobaa bu ci Ousmane Sonko waxul sax wa comme ni patriote yi wàcce nii keroog di manifester ak yooyu. Lu ko raw la ñuy def, te bu boobaa dana gën a metti. Ñoom liñ doon rêvé, gis nga boo gisee Cheikh Yérim def communication bii mu def nii. Ñoom liñ doon rêvé bu amoon tey mooy tasaaroo nañ.
Séparation lañ bëggoon.
Lañ bëggoon. Mais bu Macky Sall buruxlu woon la tax mu jógee, Macky Sall toogut France, parce que toog France bi wóorut ci moom, parce que su continuer woon dëkk su mën a dëkk fa laa wax. Parce que mënoon na continuer, soxla bu ñuy soxla Macky Sall ñun pour indi ko fii mën naa tax ñu mu jaral ñu lépp pour ñu indi ko. Moo tax mu kal ko Maroc. Te am na fu mbir mi di yegg. France justice bi nag dafa indépendant, maanaam doonul loo xam ne nguur ga mën na ko maîtriser. Kon moo tax loolu wóoru ci Macky Sall. Mais jóge Maroc ñëw foofu, la mu bëggoon mooy daje ak président Diomaye. Bi mu amul nag ci la ñu jël affaire bi mu fiite, ñu wane ne waaw ci biir kii Diomaye gisoon na ko pour li gën a wane ne maanaam protocole bi baaxul wala nangam. Baaxu protocole bi moo tax loolu amul. Léegi nag comme ay nit bu nekk fii di xool ak fi réew mi toll ak yooyu, boo jëlee affaire bi nit naan waaw Diomaye daa war a xoolaat boppam wala nangam nangam, gars yi nañ tey ci diggante boobu. Gis nga Ousmane Sonko diggam ak Diomaye, lu ci am lu mu d'accordul, bi mu amee lu mu d'accordul génn na wax ko. Te affaire bi c'est réglé. Ñi ngi ànd continuer, macha Allah, parce que ay nit yuy waxante dëgg la.
Surtout ça.
Na gars yi di éviter. Depuis loolu am ñuy tirer ci Diomaye, gis naa maire bu Fumiste boobu Marie Thérèse Diédhiou te nekkoon directeur ADPM, keroog mu toog di nës na ci suñ manifestation, toog di wax di yàq Jomaay loo xam ne naan lii nangam ak moo Bamba Sall moom, sëñ Bamba Sall nga xam ne nekk ko feggoon ak Marème Faye. Affaire bi ñëw nga am lu la naqari. Na gaa yi di xool ñi ñuy déglu ak ñi ñu dul déglu. Dafa am ñoo xam ne ay yàqkat lañ. Ay kayis koofak ay moolaa mërgan. Nit ku taxaw ne la dama doon fen. Nit ku taxaw ne la dama doon fen. Ba may wax nangam dama doon fen. Waaw, mais ku la fen démb mënu la fen tey. Maanaam ak lu mën a am mooy moo laa fon fenkat lay doon bu boobaa. Xam nga lu tax? Nee nga ca ba Ousmane Sonko bañ nee daa bi muy def kii ñu ne daa crise wala daa li nangam nag bañ yóbbu ko, mu ne dama doon fen. Nee na lu ma maa ngi woon ci biir, dama feggoon ak docteur bi nangam ak nangam di wax. Waaw, kon da doon fen pour lu muy xeex. Tey muy xeex ak ñoom. Mais kiy dégg wax jooju di ko gëm, mais yow sa bopp nga ndax nit ku taxaw ne la damay doon fen, waxu la leneen lu dul lool di kooku ngay jël ci biir pour di wax gars yi mbir mi nañ fay nañ ciy yem fa ci Sonko yam.
C'est important.
Maanaam nañ ciy yem fi ci Sonko yam. Bu fekkee ne ñu ngi jàppale Sonko, li may wax ni patriote yi nañuy natt fi Sonko yam ci mbir mi, ñu fay yem. Loolu nag bu ma koy wax, maa ngi koy wax Jiji, di ko wax Akhenaton. Xaw na maa ñoom au moins ñoom xaw na maa am tuuti sax respect tuuti ci Akhenaton, donte yi muy wax yépp maa ngi moom ci giitangaas lañ yàgg nag. Jaar ni ma jaar nag.
Ñeneen ñi nag.
Non, ñeneen ñi moom, même ñeneen ñi moom da cee bari ñoo xam ne ñi ma lay wax nii mooy dóorkat yi. Voilà, donte ak yenn saa yi mu dóor, waaye am na foo xam ne dama fay ànd ak moom, moom it day dóor waaye.
Ok, cas bu danse la ak cas wu activiste yi, mais bon, doy na waar. Mais ça, maire Dakar installé nañ ko di officiellement, mu xam leen ni moom day jébbal lenge yi.